Xam nga, mu ñëwaat ba tey, yéex amu ci.
Ah, amu si.
Déedéet. Wax nañ ko. Nañ ko jëfee, ndax Bamba wax na lu ne. Bamba bind na lu ne. Cheikh Ibra jëf na lu ne. Kon doy na sëkk li Cheikh Ibra wax, li Sëñ Tuubaa wax, li Alaaji Maalik wax, Bugunta Njaasaan, Limaamu Laay ca Yoof. Yooyu mën nañ cee jël di ci jàngal réew mi. Ministre bi nga wax nag moo yore njàng mi. Nu mu tudd?
Abdourahmane Diouf.
Déedéet, am na beneen ministre.
Ministre Guirassy, Abdou.
Guirassy. Kooku moom, kooku jàmbaar la.
Jàmbaar la.
Déglu naa ko ndax li muy wax, ndax nee na classe yi ngeen di def néegu ñax, seen classe yi. Yooyu yëpp da koy dindi.
Abri provisoire yi.
Loolu la wax. Da koy dindi. Xam nga yéen a jàng tubaab. Man olof laa koy waxee. Nee na da koy dindi. Te dégg naa ko, te xam naa ne ku am volonté ku am volonté la.
Mais nag Doguma la foofu. Loolu it lu dëgër bopp la. Macky Sall jéem na si lu nekk.
Waaw, xam nga Xam nga ñun lu bees la ñuy wax.
mi ngi fii des.
Lu jàll waxuñu ko. Kon nañ wax ci bu bees bi. Ñaan pour mu am. Waaye bu ñu waxee ne diw wax na ko rek amul rek, warul am, déedéet. Moom wax na ko, te man xam naa ne am na vision, ndax yàgg naa ñëw Grand Théâtre National, ma koy gis. Man dama koy xool, dama koy seetaan bu baax. Li mu wax noonu ne dinaa def nangam, dinaa def nangam, ba affaire bi mi ngi ci. Loolu rafet na, baax na. Abdourahmane Diouf nag dama amul ci moom gis bu bari. Moo tax li muy wax yu ci bëri mënuma cee wax.
Mënoo see avancé.
Waaw, mënuma cee avancé. Waaye daal jàngale suñu mbiru mag ñi, loolu mooy logique, ndax boo demee ba ni tubaab bi da nga leen puus nga leen. Kon yow dafa am beneen gis-gis boo gis. Kon léegi dañu war a demal suñu bopp la ñu wax. Kon lañ jël yëfi Serigne Touba jàngale ko. Alaaji Malick, Boukounta Ndiassane, Limaamu Laay ca Yoof. Loolu moom mooy dëgg. Waaye nag soo fekkee da ngay jël tubaab bi pare, jël lii wax ñu ko ba pare, de ne dinaa leen defal lii, te yow da nga koy wax rek. Te 5 ans dafa gàtt de. Ñu ngi ci 2 ans fi mu nekk nii, léegi mu jeex. Te man fi ñun lii ñuy wax nii ay conseil la. Du ay xeer yu ñu leen di sànni, déedéet, dañ leen di conseiller pour ñu xam ko. Ndax ñun ñëpp am nañu xel. Yàlla sàkkul ku amul xel. Waaw, ku yàlla ku amul xel, Yàlla sàkku ko. Nañu bàyyi coow li te liggéey, lii mooy réalité bi, bàyyi coow li te liggéey. Lépp boo bëggee dégg dëgg daal, coow li daal nañ ko teg ne te liggéey.
Te liggéey. Loolu am solo de. Ñu des ak yow ba tey, yow xam nga yaay délégué personnel bu Grand Théâtre. Coow li fa amoon récemment semaine passée, mu di décision bi nga xamante ne ni njiit la jëloon na ko, waaye sax dakkalaat nañ ko, waaye faaw ñu waxtaan si tuuti. Mu soxal wàllum xeesal geek greffage yi ak lu soxal comportement bi nga xamante ne ni xëy na ñiy liggéey foofu ñoom ñoo koy am. Ndax mën nga si ñëwaat en détail, yow mi nga xamante ni foofu nga nekk?
Waaw, mën naa cee ñëw bu baax.
Allez-y.
Xam nga sëriñ dafa xëy barki démb bind notam. Ne dafay tere greffage, dafay tere xeesal. Waaye foofu rek la yem, mais ëpp na loolu. Ndax assemblée la woote. Li may wax nii ñëpp a ko fekke, 80 quelques personnes ñoo ko fekke toog ci salle bi. Mu ne moom pan africaniste la. Mais pan africaniste mooy Baye Fall bi. Kii pan africaniste la, boo ma xoolee xam ne pan africaniste la. Ndax waaw, boo ma nee jàkk xam ne man pan africaniste la. Moom nag da koy tudd woo, waaye doonu ko. Mu ni dama bëgg ngeen di wootantee ci seen tur yi, Saaliw ak Mansoor, Cheikh Ibra ak Alaaji Malick. Administration moom fi la ko fekk, suñuy maam fi lañ ko fekk. Administration moo leen fal. Bu ñu nax nit ñi di ñu jaay doole. Mu ni xeesal bu ko fi kenn defati, bu fi kenn tegati greffage. Moom loolu lañ ko sant.
Déedéet.
Moom dañ ko Grand Théâtre lañ ko dénk, mais dénkuñu ko nit ñi ne leen ñu seet nu muy dundee. Bañ nañ ba nañ ne nit, benn nit benn yet moo koy sàmm, 1000 xar benn yet moo leen di sàmm. Moom dañoo mën a sàmm, mënuñu sàmm. Waxuñu ko ñun ni ñuy dundee, dañ ko wax ni théâtre bi di dundee. Comportement nit ñi moom du moom a koy changé, déedéet. Dafa am benn feuille de route bu ñu ko jox ne ko lii ngay doxee. Loolu nag lu tax moom mu def ko, defu ko ngir lenn, daf ko def ngir pour tiital ñu, pour ñu ragal, pour ñu instaurer seen dictature bi ñu bëgg a def. Ndax foofu la avant loolu ñii dañ leen dàq.
Dinañ ñëw si loolu, waaye décision bi dogguma la sax. Si lan la si jublu? Ndax tey ñooñ di xeesal ak ñooñ teg greffage dafa am lu muy yàq si liggéey ba?
Déggoo.
Voilà.
Déggoo, ma ni la dañ ko wax ni théâtre bi di dundee, waaye waxuñu ko ni nit ñiy dundee. Santuñu ko mu wax ni nit ñiy dundee, ndax ni ñuy dundee ñoo ko gën a xam. Ndax moom ci boppam, est-ce que correct na bay wax nit ñi correct leen?
Ah, voilà la réalité. Moom ndax correct na bay wax nit ñi yéen correct leen? Déedéet, waru ko wax. Loolu yoonam da cee nekkul. Moom lii yoonam nekk mooy nu liggéey bi doxee ak ñun nu ñuy avancer. Yeneen yi nag, soo gisee ñu koy def en général pour jéem a tiital personnel bi la, pour gars yi ragal.
Ragal.
Pour bu ñu ragalee, ñoom ñu mën a seen dictature bu ñu bëgg a def, ñu bëgg ko instaurer. Te loolu mënut a jàll, ndax mosoo gis kenn ku am contrat bu am 13 ans de service, mi ngi nii.
Allez-y si contrat yi ñu dàq foofu.
Waaw, 13 ans de service nga dàq ko. Yéen borom làmminu laalo yi ak lem yi te nga nekk ci net bi, lii na ngeen ko tas. Lii yëpp moom la, moom laa teg nii.
Ñaata contrat la?
24 contrat moo fi nekk CDI, mu dàq leen. Képp ku si nekk am nga 13 ans de service. Pour avocat yi nañ ko xam, juristes yi nañ ko xam, chefs religieux yi nañ ko xam, sénégalais yi nañ ko xam. Lii mu am, dàq na ba dàq femme boo xam ne dafa nekk enceinte. Biñ ko semaine bii lañ ko ngénte. Am na koo xam ne fii mu nekk doomam day fajoo Abass Ndao, goitre la am. Fii mu nekk pour mu am këyit pour mën a dem faju ji, mënu ko am actuellement. Dàq sécurité Grand Théâtre yépp, jël sécurité bi nga xam ne ñoo leen àndoon ak ñoom pour def campagne électorale, mu jël leen instauré leen foofu. Ñeneen ñi mu dàq, ñii am nañu maîtrise, ñii am nañu bac, mu dàq leen. Tegu ko fenn. Grand Théâtre, anarchie totale moo nekk Grand Théâtre. Barki dem nag wax naa ko, nee naa ne boo leen di jëlati directeur, di leen def casting. Mooy ni ngeen ko waxee, am na ñoom ni ñu ko waxee sax, waxee wuñ ko woon casting, dañ ne dañ leen di am na lu ñu wax, dañuy seet ndax.
Appel à candidature.
Waaw, bii nag defuñu ko, ndax buñ ko defoon ka nekk Grand Théâtre du fa toog, ndax mënul. Li ma gën a metti ci théâtre bi mooy, boo demee ci théâtre Grand Théâtre National, loge yi nekk biir Grand Théâtre yëpp def nañ ko ay bureau yi nga xam ne artistes yi fa la ñu war a dugg, bu amee spectacle bu mag ci la ñu war a dugg. Def nañ ko ay bureau, ndax Sénégal dafa yaakaar bureau rek moom mooy liggéey, te bureau du liggéey. Bureau du liggéey. Beneen bi moom dàq na 24 yi, recruté na presque lu mat 24 personnes. Kayit yaa ngi nii, bu la neexee ma jox la ngay jàllale.
Gis naa ko.
Waaw.
Sànq liir naa yëpp sànq.
Kayit yaa ngi nii. Kon preuve à l'appui la, amul loolu lu may werante. Ñi nga xam ne da leen a jël tamit, seen kayit a ngi nii. Kon man waxuma loo xam ne dafa nëbb wala loo xam ne dama ko sos. Ah ah, lii moo am Grand Théâtre. Loolu nag moo waral moom mu ni léegi day tere mèche ak greffage pour indi polémique, pour nit ñi nekk ci loolu. Te polémique bii muy def nii, xam na ni lii day daanu ci boppam. Ndax ku toll ni directeur Grand Théâtre bind note de service, amul demi journée nga dindi ko. Man mi jàngul tubaab sax xam naa ni lii baaxul.
Yenuwul maanaam.
Yenul maanaam.
Yan motif lañ teg si dàq yooyu noonu?
Motif bi dafa ne.
Faute lourde la wala lan?
Ah, du faute, dafa ne motif économique. Motif économique, bu fekkee da ngaa dàq ay nit.
Maanaam màqaan nga amatul koppar.
Waaw, bu dee da ngaa dàq ay nit, balaa ngay jël kenn, ñi nga dàqoon ngay jëlaat. Loolu mooy motif économique ci la dàqee. Mais Grand Théâtre dafa am xaalis.
Am na xaalis kay.
Grand Théâtre, masse salariale bi dafa yéeg, ñi koy fayeeku matul 10 personnes. Masse salariale bu Grand Théâtre, ñi koy fayeeku matul 10 personnes. Salaire yu baax la ñu am. Ba pare def na augmentation de salaire pour jéem ñu diviser. Waaw.
Loolu yëpp am na fa.
Waaw, am na fa. Te man mooy li ma la wax rek, man du ma lekk chocolat. Man du ma lekk chocolat, clé à main bugguma ko, bugguma neexal. 15 mois moo ko liggéeyee, dinaa retraité. Kon am na yu bëri yoo xam ne du ma ci dugg. Beneen bi, yow noo mën a dàqee jardinier yi? Nga de ñu dugg ci salle bi, nga leen jardinier yéenay meilleur jardinier, dindi 100 000 francs enveloppe jox leen ne man maa leen ko jox. Ba pare ñu teg ci tuuti nga dàq leen. Nga jël sécurité bi dajale leen, jox leen 80 000 francs ne yéen dama leen di décorer ndax yéen yéenay meilleure sécurité. Ñu teg ci tuuti nga dàq ko, nga dàq leen. Ndax lu waral loolu mooy dafa am ñu nekk ci biir théâtre bi ñoo xam ne ñoom ñoo ànd ak DG bi def complot, di roof ay nit, di rocc ay nit, di roof ay nit, di rocc ay nit. Ba pare moom dafa am ay autorités yoo xam ne dañ ko jox ay nit pour mu jël ko ci théâtre bi. Loolu moo tax suñu xeex bi gën a tardé ba léegi, ndax ñu bëri comprendre ñu ko woon. Dañ ko jox ay nit mu jël ko, ndax li ma doon wax fee rek, buy boo ko tojul Du am njëriñ te doo ci màcc.
du am njëriñ.
Foog ñu toj buy yi nag pour am njëriñ, pour ñu màcc ko. Ñooñu ñu ko jox nag, ñooñu la ñuy jël pour sacrifier ñi nga xam ne dañoo am 13 ans de service.
Président Diomaye Faye xamee ko noonu, Ousmane Sonko na ko xamee noonu, ministre de la culture na ko xamee noonu, Abbas Fall xamee ko noonu. Yéen ak ñuy jaay doole te falu ñu leen woon pour ngeen ñuy noggatu. Dañ leen faloon pour ngeen defar réew mi, mais lii du defar réew mi. Te nguur soo demee ba yore ko, nga doxal tuuti, da ngaa war a xool borom loxo yi set yi, nga woo leen ak fu ñu mën a nekk. Nañ nekk sénégalais. Bul wax ni sama parti lañ nekk wala nekkuñu sama parti. Nit du xatal. Bu doon xatal kon Yàlla mooy xatal. Mais nit warul xatal, dafa war a yaatal. Boo amul xam-xam te nekk ci parti bi, parti bi du dem. Il faut nga wut ñu am xam-xam ñu liggéey, te ñii fi nekk actuellement amuñu xam-xam. Directeur du Grand Théâtre amul xam-xam. Man nee naa la, man Baye Fall, ku ma jox Grand Théâtre 6 mois, développé wu ma ko, changé wu ma ko, amul lenn lu fa kii, mën ngeen ma tëral rendi. Lii mooy suñu problème. Beneen bi si desaat mooy service accueil. Dafa ne ku xees du fa toog. Service accueil nee na ñu xees duñ fa toog, ñu ñuul a fay toog.
Xees naturel wala xeesal?
Nee na bu ku mu neex nga xeesal. Déggoo ma ni la xeesal na ko bàyyi. Bu doon loolu kon nañ yem ci cere. Panafricaniste la, nañ yem ci cere. Mais dañ fi romb cere di lekk ceeb, dañ fi romb cere di lekki mburu.
Di lekk hamburger.
Kon léegi panafricaniste, fan mooy panafricaniste? Ah, li la arrangé panafricaniste, li la arrangé wul du pan africa. Ñun lii ñu bëgg mooy na intégré waat personnel bi nga xam ne dañ leen jëloon.
Dàq nañ leen fa.
Dañ leen intégré waat immédiatement. Soxlawuñ ci dara ndax le 22 ci la ñuy dem tribunal, mooy mardi lañ dem tribunal.
Te
lii war ñu dem tribunal.
Foofu sax laa la bëggoon a laaj fan ngeen toll si dossier yi, ndaxte jàpp naa ne xëy na war ngeen def ab collectif boo xam ne di ngeen xeex lii, ndaxte nee ngeen dafa injustice.
Waaw,
dafa injuste.